Bokki jullit yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp, di balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fas yéene fàttalente tey, gannaaw bu ñu dénkee suñu bopp, dénk képp koo xam ne suñuy kàddu mën naa agsi ci moom, ñu maase tënku ci ragal suñu boroom te jaamu ko subhaanahu wa taala. Li ñuy fàttali mooy li nga xam ne moo taxoon suñu boroom andi nu fi. Def ga Yàlla xam la muy jariñ, mën nañoo yeex a gis ak payam, Yàlla na yeex lool. Kañ la nit di gis ak payam? Mooy ginnaaw bu fi bàyyi ko, te nit ñi ku ne bëgg na dem aljanna, waaye kenn nanguwut ku ko ñaanal mu faatu, te kenn mënut a dem aljanna te faatuwul ba noppi. Waaye li taxoon suñu boroom andi ñu fi nag, suñu ca saxee mën nañoo tàmbalee gis ay màndarga yu ñuy wan ne ëllëg mën naa baax. Waaye fii àdduna ji ñu tàmbalee gën a dund moom, ñàkk gaa def, mën nañoo daal tàmbalee gis léegi li muy wàññi, te wàññanam it bu ëllëgee day jëm kanam. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Li taxoon Yàlla indi nu fi nag, la ca Yàlla jublu lu leer naññ la, lu ñu mën a teg loxo la, mooy bis bu set nuy gën di dox jëm ci luy tax ñu doon jëgg dëgg jaami suñu boroom subhanahu wa taala. Moo waxoon ci Alxuraan ne li tax ñu indi nu fi lenn lu mu bëgg ku ko fi defal, du lu ñuy fàggu muy luy jaare ci wërsëg, wërsëg di ko man, wala lu ñuy fàggu te doole di ko def. Lim ñu fi indee daal mooy saa bu ab joxañam jotee, ku nekk ne kupp lam doon def wéy ca, te bu noppee ca loola it mu fexe ba digganteem ak moroomi jaamam it yéwén yéwén goo xam ne dana koy sawarloo ci joxoñu suñu borom boobee. Yàlla nanu ko Yàlla jàppandalal. Waaye nag di fàttalente it bu baax ci sàggane li taxoon dëgg-dëgg suñu borom andi ñu fi, ndax Yàlla mi ngi ñuy wax ci Alxuraan naan na ngeen fexe ba bu leen àdduna wor, bu leen àdduna wor. Te wori àdduna Yàlla mi ngi koy jaare ci xaruur, mooy seytaane. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Te seytaane yi koy teewal ci kanam nit ki, te bala moo xam ne seytaane la jàkkaar looloon rëccu weesu, muy bakkan, àdduna ak bànneex. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Fexe ba doon dëgg-dëgg jaay moo waral bi ñu fi Yàlla indee boolenu ak i xéewalam, fuñ jëm rek mën nañ fàttase ak moom. Waaye buñ doxee ba nga xam ne xéewal yooyu li taxoon Yàlla tàllal ko, kenn ku nekk di ca jot lam ca mën a jot, di bu ko jaaree fa mu ko war a jaar, dafa mel ne léegi la ko taxoon a jóg mooy dimbandikoo ko ci jaamu Yàlla. Bu dee lu muy lekk la, ku lekkut mën naa feeñ ci aw doxinam, muy lekk la ëpp ca lam koy reesal di ak jaamu Yàlla. Su dee naan moom, nit mën naa bañ a lekk lu yàgg, waaye nit mënut a ñàkk a naan benn diir bi. Waaye mu fexe it ba buy naan, mu fexe ba loolee bu duggee ci yaramam mu jaamoo ko Yàlla. Waaye suñ demee nag ba nga xam ne xéewali suñu boroom wàcce woon, lii di daw wutal sinu lii ñu daw wutali ko, mu taxaw ñu jël ko, dafa bëgg a wëlbatiku ñu def ko gànnaay lu ñuy xeexee ndigalu suñu borom yi. Faw li ñuy dal mën nañoo dal, Yàlla na ko Yàlla teggi. Moom la Alxuraan di wax ne boobee xéewali suñu borom yi yiñ waroon a jaamoo Yàlla di ko doxe ci lu dul ak jaamu Yàlla, te mooy ak mooy Yàlla. Lu Yàlla digle su naree metti ci seeni nopp, ñu ne lii kenn mënu ko. Soo déggee daal nit naan Yàlla tegul lu kenn, mooy loo xam ne xool nañ ko xool neexul ci seeni bakkan.
Su boobaa ñu jëfandikoo Yàlla lu nit man rek la koy teg, te fekk jaamu Yàlla gi ci boppam ak la ca aju lépp, Yàlla da koo seet ba xam ne nit mën na ko, ndax kenn ku ci nekk appareil ba mu liggéey, garantie ba mu cay def, wax ne ni lañ koy jëfandikoo, moo ko gën a xam ku dul moom. Tax ñu bari bàyyeetuñ xel ci ne ëllëg day dikk. Loolu Alxuraan la. Te su ëllëgee bu dikkee, kenn ku ci nekk lam defoon, Yàlla daf koy teg ko moom. Su Yàlla jëlee lam ca moom, la ca des mu delloo ko. Xool nag lam ca waroon a moom amu ca place, mu delloo ko ko. Te su boobaa aw gàngalam lay doon. Gàngal nag boo ko déggee mooy koo xam ne munoo ànd ak moom te munoo tàggoo ak moom. Yàlla nu Yàlla musal ca loola. Soppiku mbir yi mi ngi tàmbalee li Yàlla xéewale nit ñi di ko jëfandikoo ci yeneen. Tudd nañ ci yu bari, waaye bokk na ca rek jëflante gi ñuy jëflante suñu diggante. Dañ naan am na ci yoo xam ne àdduna rek la, jëmut fenn fu àdduna. Te Yàlla ma wax ci Alxuraan ne innahum kaanu la, mooy dañoo defee ne lu tàmbalee àdduna rek àdduna la yam, te amul luy tàmbalee àdduna te du jàll àllaxira. Mu dellu ca teg ne saa bu ngeen doxee ba gis mbir mu tàmbale soppiku jëm ci nu ngeen bëggut, jëm ci lu ngeen nu ngeen ko bëggee wutoon, xoolaat leen. Yàlla du tooñ kenn, te leen lu ci nekk fa mu ko tegoon, buñ ko laalut du yàqu, du forox, du maxe. Loolu doy na ci sëkk tegtal. Dex yi nga xam ne suñu boroom moo ko bindal boppam, am na ci yàgg lool yoo xam ne fàttaliku wut moom kañ la fi dex gi nekkoon, fi la ko ñëpp fekk. Dex yooyee ba mu doonee ay dex ba fii mu nekk nii, du nax def dara. Waaye saa bu ko nit jëlee yóbbu ko këram, dugal ko ci ndaa, defe ne moo ko dàq denc Yàlla, da ngay daal tàmbalee gis mu tàmbalee yàqu, ay wallax njaan tàmbale caa nekk, ba mujj nit ki tànk tuuri képp la cay soxla. Noonu la mbooleem xéewali suñu boroom yi ñu jox, suñ ko jëfu fañ ko war a jëf it, suñ mbir ya ca doon aju ñu waroon koo jaamu Yàlla am yool ëllëg am ko tey, day mujj di soppaliku, ñu naan lii lu mu doon, lii lu mu doon, te fekk dañoo jël tànk yi waroon a doxe jëm ci suñu boroom, ñu doxe ko jëm ci safaan ba. Dem ba fab dëgg, caaxaan féete ko kaw. Dëgg caaxaan féete ko kaw nag mooy da ngay gis ne bu aw ab xew-xew amee boo xam ne caaxaane kese la, dara Yàlla nekku ca, télévision yeeg rajo yépp attan nañ ko yendoo wane ba jant bi so, ay concert, musique, tëgg fecc wala ay festival. Waaye bu dee xew-xewub diine moom, du leen yàqal seeni publicité, du leen yàqal seeni journal, du leen yàqal seeni film yi ñu waroon a doxal. Léeg-léeg sax ñu ne dañuy wane Màggalu Tuubaa gi wala gàmmuk Tiwaawoon gi wala gàmmu sàngam goo xam ne ñu baree koy xaar, waaye lay wane ñu bari danañ tëri, ndax dana guddi guddi goo xam ne la ñuy doxale ci diggante ba mooy ay njaay, lu ñuy lekk ngi nii, lu ñuy naan a ngi nii, lu ñuy diwoo ngi nii, lu ñuy solo ngi nii, ba mu jël ci sa waxtu loo xam ne boo bëggee toogaat seetaan gàmm ga wala màggal ga, da nga naajee xëy, te xëy moomee lu bari da ca. Waaye bu dee ay caaxaan moom mën nañ ko yendoo wane, boo bëggee xool, boo bëggul xool, foo dem moom lañ fay wane. Kon léegi day mel ne caaxaan day bëgg a toog ci kaw dëgg. Waaye lu baaxit lu nit di siq ak ay moroomam, day mel ne safaanu bu baax da koy bëgg a féete kaw léegi, ndax sa digganteeg Yàlla ak ka ngay jox. Waaye da ngay nekk ba mbooloo mi taw nga di ko baatareel lu bari, te moo ne koñ ba kooko jógee kami kay baatare ak kami baatare yépp, koñ bañ bàyyi ko am na fa koo xam ne ñàkk lu mu demee hôpital moo ko tax ne laaj ba mën a. Am na si yoo xam ne seeni bokk lu ñu amoon jaay nañ ko, mu ne laaj. Te ku dem ba àgg boo ko waxee itam day seet la man rek ne lii laa man, te fekk mën na lu ëpp loola. Kii daa war a def loo xam ne 10 000 lañ cay laaj, mu ne ah jamono ji nangam ak nangam, daal di génne 500, juróom bari, te bu ko koy joxe danaan am joxal ma ko, du bëgg a teg kooko loxo, defe ne da koy wàll gaaf. Waaye su mbooloo mi baree ba nga xam ne ñëpp nañ ne tirim, buñ koy tudd rek mu jóg di baatara xaalis piir, kayit yu mag, kayit yu mag yi sax. Kon dafa mel ne lu baax leneen da ko bëgg a war ci kawam. Yi tax yu bari di xew la, waaye Suñ demee ba nga xam ne ñàkk daa bëgg a toog ci kaw am koom it, wala naa seetaat suñ bopp. Ñàkk mooy lan? Di liggéey, di kër kër te doo am dara, di kër kër yi te doo am dara, lépp cher. Foo daan sonn am fa 2000 ca sa aajo, da nga sonn lu ko ëpp am 4000 te du mën a faj sa aajo. Kon am am buy jurug ñàkk itam jamono fésal na ko lool. Waaye doole joo xam ne it day gën di nasax, doole jooju ñiñ ko gënoon a yaakaar rek, nga xam ne fu ñu joxañe ñëpp war a taxaw, danañ joxañ boole kook fottasu, boole kook ay yiw, boole kook tàcc, kooko soo ko taxaw mu wax ba àggal mu sànni ay loxo jàll. Loolu yi su tàmbalee am war a ba xam lu ko waral. Waaye di jàng njàng mu bari te kenn du xam dara it am na lu koy waral. Ñëpp jàngi te xam-xam di gën di néew. Loolu nattukaay yi nga xam ne njàng mi gën a nosu ci réew mi, nga xam ne foo dem fekk fa ab jàngukaay, ñooñu nga xam ne nos nañ ko ba ñëpp ñiy jàngale dañu am fu ñu leen di jaarale, ñu bokk nu ñuy jàngale ci genn anam gi nga xam ne foo mën a nekk ci dëkk, boo jógee ci dëkk ba mën a dem, boo fa demee mel na njàng mi la. Ñooñu ñoo dem ba ne xam-xam mi ngi wàññiku, te moo ne njàng maa ngi gën a bari, ñiy jàng di gën a bari, ñi jàngale, ñi bëgg a jàngale gën a bari. Kon jàng ne gàññ te xam nga teg tànk loola it war naa seet soppiku yooyu lu ko waral. Waaye tiitaange it daa bëgg a toog ci fa kóolute nekkoon, kaaraange gu ma sëkk. Am na dëkk yoo xam ne ci dëkki kaw yi dañ daan wàlli dëkk ak dëkk guddi guddee fa. Kuy dem bu xalaatut ndogment ci yoon wi, ndogment mooy bukki bu koy tiital wala ndox suuf, amut lu muy tiit ci àll bi. Waaye léegi si nit lañuy tiit ba sax dem nañ ba àgg ci kenn ñemeetuta nuyu kenn, ndax ku nekk defe nga ni mi ngi lay fexeel. Di denc alal, alal moom ku koy denc daanaka mook denc mook bakkanam ñooy am fi mu toll, ndax kay ñëw di bëgg a jël alal ja, suñ ko ko bëggee xañ mën naa jël bakkan jëlaale alal ja, wala mu jël bakkan daw. Loolu it su fekkee dana gàññ gàññaral ba nga xam ne kenn wóoloo wuta taxawati di nuyoon teg nit wa tegtal it wares naa seet ba xam loolu lu koy waral. Waaye ak wéradi it su fekkee dafay bëgg a wuutu wér, léegi tey nit ñi jeex moom, ndax bis bu set jàngoro génn joo xam ne lii di lii neen dañ koy lekk, te yooyu ñuy lekk mu di leen dal te xut ñu mën koo bàyyi. Tey lañ ko gën a mën a jënd, tey lañ ko gën a mën a jëfandikoo, te ne lu bari ci wéradi yi mën na koo andi. Waaye dañ lay xaali naan la am na ku ne woon nañuy lekk tey faju wala di naan di faju. Waaw, loolu lekk ak naan lu muy jariñ kon? Waaye yooyu ma wax yépp te yi ci réew mi muy ay accident yu dul jeex, waxtaanoon nañ ci ay jamono. Loolu it wares naa seet lu koy waral, ndax mënta doon ak neen rek. Amul lenn loo xam ne Yàlla daf koy def ci ak neen. Kullu shay'in ahsaynaahu. Li mat a def mooy dem wëriwaat ba xam li ñu topp, moo xam muy accident yi oto, moo xam muy accident yoo xam ne rek nit day toog rek dara daanu ci kawam, wala mu romb dara rek dara tëb fiir ko mu daanu, mu tax ñàkk ba kanam. Mi ngi ne gaañ bi sax ñu wax ci. Dem nañ bay tudd ñuy dawal oto yi, dem bay tudd ñi leen di jox kayit yi ñuy dawale oto, di wax di tuumaal oto yi ci seen bopp. Oto yi nga xam ne moom ay jamaadaat lañ sax, ñu ngi leen di tuumaal fi mu ne nii, te li mu ñu wëri nit mi koy defar. Tudd naa léegi yor alal ñu fës ko yéene nangu ci sa, waaye jaar sàkkit ci kaw koo xam ne ab jàmbur la, mi ngi ne gàññ. Waaye it mi ngi ne gàññ bis bu set ñu dégg loo xam ne loxo day dem gémmiñ ci kuñ naan moo def nangam ak moo def nangam ak moo def nangam. Te léegi wala muy def seetuñu lu baax lu mu wax ñu war koo jël, seetuñu lu baax lu mu def ñu war ko caa roy, waaye fi mu daanoo ci ay waxam wala fi mu daanoo ci ay jëfam dong la ñuy topp, te luñ ci gis siiwal ko. Lool am na ku demoon bu yàggutoo ci ab ànd ak soxnaam, Soo xam ne dañ ko may ci farata ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngoon jot, ñu ne ko dañ lay yóbbu ci dallukaay bi ne fii ci pegg dëkk bi. Mu ne leen Yàlla tere di ma yóbbu ci dalukaay soxna, xalaatuma ko, ñu di ma forta di ma yóbbu, ñu di ko forta moom di ko yóbbu ci siiwalukaay yi nga xam ne kenn du fa weddal kenn. Xanaa kay da ngay xamal waa dëkk bi ne leen kii mu àndal soxnaam la, dama ko bëgg a yóbbu mu noppalu ci noppalukaay ba ne fee. Ku ko fa seen it xam ne ki mu àndal war. Am na ñoo xam ne ba ñu ko yëgee dañ ko ne yow doo doomu aadama, loolu ku koy xalaat moo leen moo yey kat, ndax ginnaaw weeraate moom moo gënal nit ñi kaay leen lekk kaay leen naan, fu waay teg tànkam na ko xool. Kon ñàkk kaaraange, ñàkk mi ngi ne gàññ li ko tàmbalee ci biir kër, ci mbedd mi, ci dëkk bi, ci politique bi, ci koom-koom bi, ci lépp lu yëngu rek, ba ci diina ji. Bis bu set aw xew am ñu ne la ñaanalal réew mi te ñaanal ñi yor réew mi, waaye daa mel ne bu ñaanee ba ci suba sa fitna day gën a bari. Lu tax ñaan nangootul léegi nam daan nangoo? Bu jaam masaan wax ne yaa rab rek fa saasa, mbaa du connexion daa amatul léegi wala dañoo amatul crédit. Kon dañu ko teg xam nañ ko, mooy aaya bi ma jàng léegi, awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mislayha. Lépp loo xam ne dal nañu rek mi ngi mel ne dañoo joxe CFA di jënd ci boutique, CFA lañ ñuy delloo. Ku joxe woon mu yomb xam, ku joxe wenn këyit wow junni jënd dara loo xam ne téeméer nangam la jar, ku ne xam ne danañ ko delloo lu ëpp wenn këyit. Léegi la ñu jox ko këyitu 400 ak 200 ak këyitu 100 ak yeneen weccat, te wenn këyit la joxe woon. Qad asabtum mislayha qultum anna hada qul huwa min indi anfusikum. Lu bari lii nag mu ne ko yaa ma ko joxoon, dama la delloo weccat. Kon caaxaan yoo xam ne bakkaar daf cay juddoo, saa bu ñu wootee ak yu bari ak rajo yu bari, suñu wootee ba ne ku fa teew Yàlla na ko Yàlla fay, dañ cay daal di sësale kuy woote feneen foo xam ne ku fa teew jërut ñaan, moom it foofa Yàlla da koy fay, waaye ay bakkaar la koy bindal. Waaye dem nañ ba réew mi xàmmeetuñ kuy tàggoo ak kuy tàggoo jëm ca baal ba. Soo ne maa ngi dem, mi ngi dem jàkk, maa ngi dem jàkk, ñu ne demal te dikk ak jàmm. Su nee ma ngay dem ca baal ba, ñu ne ko demal te dikk ak jàmm, ñoom lañ yemale kepp. Loolu nag su demee ba dugg ci ay jullit, buñ ne Yàlla nee na, ñu ne waaye sonn nañ ci, bu ma waar, bu ma waar, bu ma waar. Te moo ne nit daa war di waaru saa su nekk digganteem ak suñu boroom ak digganteem ak jaami suñu boroom yi nga xam Yàlla daf ko bind bind leen. Kon caaxaan su fekkee daa dem ba tegu ci kaw dëgg ak neen bëgg a wuutu dëgg, xeet waawa xamaguñ lu mu doon. Moo tax Yàlla nu ci Yàlla musal rek, waaye feeg tegguwuñ seen tànk fii ñu ko teg, lu dul ay accident ak yu kenn xamul sax mën naa daan ci kaw, te su boobaa du bàyyi kenn. Loolu ayab alxuraan la boo xam ne day leen teg seen tànk fañ ko war a teg, leneen di lam leen di jural junjoon naa ko ci njëlbeen lu ñu mën a teg loxo, ndax Seydina Usmaan nee na woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aljanna ji nga ñuy dégg lépp gëm nañ ko, waaye masal nu fi dara nag ñu door a dem. Moo tax alxuraan ne woon law anna ahlul qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakat wal ard walakin kadabu fa axadnahum bima kanu yaksibun. Am na fi ñu waxee ne ab dëkk boo xam ne dafa naatoon lool ba ñépp di fa wuti, waaye ñu xëy xëy teggi seen tànk ci Yàlla, nee na Yàlla it teggi loxoom ci ñoom, waaye day maandu ci ñoom rek, te bu ñu maandoo ci ñoom amuñu fuñ jëm. Daraba allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami llahi fa adaqaha allahu libaas al-ju'i wal xawfi ma kanu yasnaun. Kon ku mën a wax ci Liy faat nit ñi, moo xam muy ki ko tey def ko, ku rey nit tey ko moom, fi mu ne moo ci lay ëpp jàmm ci bu ko gaañee rek kese, ndax bu ko gaañee dañ koy wooy mu yéeg nis tuuti, bu kooke dundee mu doxee fa jeex, ñu dàmp ko mu jeex. Waaye su ko reyee nag, buñ ko bëggee rey moom, nga dégg li ñu tudde al mujtama al madani naan droit de l'homme, droit de l'hommiste yooyu ñu sonal nit ñi lañ, ñoo tee ñuy àtte waxe suñu ci waxe suñu borom yi di ci àtte jullit yi. Ndax ku rey bu ñu ko bëggee rey ñu ne Yàlla, droit de l'homme, droit de l'homme, droit de l'homme. Waaw, kañ rey nag ak i bokkam, xanaa amatuñ droit ñoom? Am léegi pexe yi ñu ngi def ngir wàññi doomu aadama yi, dañoo bëgg a bàyyi far ñuy rey direct. Loolu ndax ay pexe mën naa baax, mën naa bañ, mën naa yeex a baax. Waaye su fekkee woon ku rey, bu ñu ko bëggee rey ñu ne bu ko kenn rey, ndax droit de l'homme a tax ba tax maanaam tënk nañ ñu baree bari ba kenn ñemetut a wax sax far. Léegi nag loolu fi mu jëm baaxul, ndax léegi li jëm mooy kenn ku ci nekk buy dox na doxaale dara loo xam ne lu mu gisul rek jëf ca bala ñoo jëf ci moom. Ndax am na ku si Abdou Lahad Mbacké waxoon ne ko adduna lekkante kese la, ne ko ñax mi moo fi gën a bari, gàncax gi ëpp ci li Yàlla bind, jur gee leen di lekk, jur gi nit ñee leen di lekk, nit ñi suufa leen di lekk. Ne ko nag lépp lu la waxut bu ma lekk, lekk ko, te bu la ko waxee benn yoon yam ci sax, gaawal lekk ko, ndax ci pexe yum la lekk la nekk. Ndax kon taseeteeg nit sax mu doon waaxu ba yàgg mu tàmbale. Li ñuy mujj joxe mooy ne kenn ku nekk buy dox na yor dara rek, bu gisul lu mu xam moom seet pexe, te loolu Yàlla buñ ca gaaw a àgg. Kon Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, te xiir ñu ci ñu wàññi ko dellu si waat ci kuréel bu tuuti nag boo xam ne matut am xëy, matut am ngont. Suñu bëggee tee jullit yi ci kenn du fi wax alxuraan, kenn du fi wax waxi yonent bi yu dul jeex, kenn du fi wax waxi mag ñu dul baax, mag ñu baax ñi lu dul jeex, lu dul fañ ko teg mooy lii dafa xewi, adduna weesu na ko. Te bañ gi ñuy bañ ko dellu ci alxuraan nee na teewul ñoom ñu naan boo demee fu mel ne États-Unis d'Amérique wala boo demee fu mel ne France, te ñooñu duñu suñu royukaay. Lu tax ñu bëgg koo def ay royukaay ñoom ba noppi bañ ñun ñu tudd alxuraan wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam? It fi mu jëm baye boo ñu tal caa jóg, ndax munta baax. Te it balaa wàññi kenn, ñoom ñooñee kenn ku ci nekk dana gis mbiram balaa faatu. Ñi ngi dellu di ñaan nag ñi nga xam ne ñëpp ñoo fi téye caaxaan yooyu, di leen dooleel, di leen wuy ji baatareel. Jullit yépp nañ ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, kenn ku ci nekk bu fi bàyyi ko, bu ko kenn jàngal alquran. Waxoon nañ ko, waxati ko, dañ koy fàttaliwaat. Kuñ ci bëgg a indi ci yenn dëkk yi nga xam ne daa yaakaaru it, suuf si yaakaaroo fa nekk it, na waa dëkk ba bañ, xam ne ñooñu dañuy yàq suuf. Li may jeexale mooy jàngoro ju Yàlla wàcce mën naa wàcce saafara. Saafara jàngoro yi nag ci ñi nangu ne Yàlla moo moom ba léegi, ñoom nañ dëkk, nañ ko saxoo niñ ko daan, niñ koy santaane ci dëkk bi rek, mag ñépp di ko santaane, ñu maase ci tuub par kenn, sàkk sarax mooy dimbalante, balonte ak mooy bañ a tooñ te ko tooñ nga jégal ko. Te nag ku dox sa diggante ak bi, nga ñaan Yàlla mu dox sa diggante ak moom, ndax ku Yàlla dox sa diggante ak dara, dara du agsi ci yow, te moom bu Yàlla suuloo ci kawam musiba dal ko. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.